Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, le 6, le 7, le 8 avril ca Kër Maas. Bu ñu waxee Kër Maas rek, xel yëpp day dem ci Demba War Joor. Bu ñu waxee Kër Maas, xel yëpp day dem ci Bunaama Joor ak Sangoone Joor. Mbokk yi, suñu waxee Kër Maas, xel yëpp day dem ci jëwriñ May Sambay mi bàyyi Baye Ma Samba Sall mi nga xamante ni moo leeral Kër Maas tey ba tax tey ñuy wax Kër Maas. Baye Ma Samba Sall mi nga xamante ni li fi lëndëmoon moo ko leeral, li fi ñaawoon moo ko rafetal, li fi baax moo ko defar. Ñu wax ni nag, mbokk yi, Demba War Joor, maam ki nga xamante ni mooy Baye Ma Samba Sall, keroog ba demel Sambalo bi day xeex Alburi ca suufis gille si, dafa samp xaj ba, dafa samp xeej ba, ñu dagg buntu géej, tëral lal ci coogi. Demel Sambalo bi farang laayu li ngeen indi ndaal poox. Demba War Joor jug taxaw, jël xeej ba samp, ñu waay ko bay waaye tab sall gëla dëggeen gala ci Yaasin gala man damman maaw gaal gi borom ndumbaay seen baay. Yow la nu boole jafe ci gay njaay, boole la kodd ku ba jaari sa maama fital sukka fital wal baraago fital séeme njéeme jëla juuf rey gile yaama ma ca njoof rey ngóor bis ca caw cawa fital sama maya juuf ca cucuur. Demba War Joor jur siggi ne demal Sambalo bi, mu ne ko naam, mu ne ko bu subaa bu ñu demee gille dinaa la fitalal ab gër mu ba dakku ndaamam gi ci dënn bi fekk gokka nekk ci ginnaaw ga. Demba War Joor moomu nag moo jur jëwriñ May sa Mbay. Jëwriñ May sa Mbay mi nga xamante ni keroog bi tubaab bi ñëwee, gouverneur Pierre Prat ñëw ne Alaaji Malick, taalibe yi ñu la jox, kenn ku ci ne dama lay yóbbu nga dem armée. Maam jëwriñ May sa Mbay moo ne Alaaji Malick d'accordal, taalibe bu nu woo rek ma rof fa ab dak. Taalibe bu nu woo rek jëwriñ May sa Mbay rof fa ab dak ba taalibe yi jeex tak. Loolu jëwriñ May sa Mbay defal na ko Alaaji Malick. Toolam bi ci bi ñuy wax jak saawit, jëwriñ May sa Mbay seen maam ak ko jox. Tool bii ñuy wax seen ci pirit, jëwriñ May sa Mbay seen maam ko jox Alaaji Malick. Jur doomam jooju nag ñuy wax Baye Ma Samba Sall mi nga xamante ni tey bu ñuy wax Kër Maas moo tax. Kon mbokk yi, ñuy wax ni képp koo xamante ni dégg nga woote bi rek, ñu ngi lay woo le 6, le 7, le 8 ca Kër Maas, di 72 heures yi ñuy def ci Kër Maas. Mbooleem ku dëkk Kër Maas, mbaa nga dëkk Tivaouane, mbaa nga dëkk ci département, mbaa nga dëkk ci réew bi, ñu ngi la ciy woo le 6, le 7, le 8 avril. Ñu delloo nag buy ca mboy mboy ba mooy def lu rëy, mooy jigéen ji nga xamante ni moo mën góor, di jigéen ju baax, di jigéen ju rëy, di xaji ñaana mbuub, moom lañ ko mare leen. Mbokk yi, ñu leen ciy woo. Sàll gala dëggeen gala ci Yaasin gala ma damman maaw gal gi borom dumbay seen baay, le 6, le 7, le 8. Jërë ngeen jëf.